Li ma bëggoon jàngale sax de daa xaw a kii, waaye kon asamaan see desee leer nag, mais kon ma jàngale fi lu am solo ci xilmu nujuum, waaye maxal asaf bidiw bi dañuy tuddee an najmul qutbi. Najmul qutbi mooy bidiw bi, mais asamaan see desee leer ba li nga bëgg a jàngale ci lañuy natte, ci lañuy xamee penku, ndax moom du sensé mukk palaasam. Du sensé suuf si ci gaweelu bi muy gaweelu ak yeneen bidiw yi comme addubul akbar yëpp dañuy tourné di ko wër, moom du sensé. Chaque jour côté càmmoñ ji lay féete, mooy bu dee Sénégal côté gànnaar lay féete, sa amul mënut féete mukk côté Saalum ba penku. Foo ko gis rek côté gànnaar lay féete bu fekkee da ngaa nekk Sénégal. Boo nekkul Sénégal tamit foo mën a nekk ci àdduna bi moom côté càmmoñ lay féete. Mooy tudde an najmul qutubi. Masalan jamono ji ma toll, boo tourné jàkkaarloog sowu, dana am biddiw booy séen bu def direct ci sa mbagum ndeyjoor, boobu lañ tudde an najmul qutubi. Mën na yéeg nag nekk ci digg asamaan si, mën na wàcc tuuti, waaye foo ko mën a gis gànnaar lay féete, mooy càmmoñ lay féete. Moom lañ tudde an najmul xutubi, ci lay natte penku. Asamaan see leerut, mais kon ma wan leen yeneen biddiw yi nga xam ne chaque jour ñoom lay liñeel, ñu koy tuddee bannaatu naas, maa li ñuy tuddee addubul akbar ci arab ni melokaanoo, mais asamaan see leerut. Waaye biddiw boobu ngeen di seen moom lañuy tuddee an najmul xutubi. Moom suuf si, xam nga suuf si dafay wëndeelu ci fukki wëndeelu ak ñaar, moo tolloo fukki weer ak ñaar yi. Fukki wëndeelu ak ñaar yooyu mu wëndeelu, saa bu jàkkaarloog puju suuf si, saa bu jàkkaarloog biddiw bii ñu tuddee najmul xutub, balaa jàkkaarloo ak moom di 20,000 at ak juróom benn. Mi ngi mujjoon jàkkaarloo moom ca jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca xajatul wadaa. Yonent bi jàngale woon na ko ne woon istadaarati saman yawma ka xalqi la samawati wal ard. Ba léegi nag xewaatagut, ndax saa bu puyu suuf si mooy mixmaru dawaraanul ard, saa bu liiñee ak moom rek, balaa liiñewaat ak moom il faut que mu mat 26 000 années, maanaam 20,000 at ak juróom benn. Biddiw bi mooy najmul xutub, ci lañuy natte penku. Ci misaal, saa boo fexee ba sa mbaggum càmmoñ mii jàkkaarloo ak biddiw bi net, xamal na sa ginnaaw mi ngi Saalum, sa dënn mi ngi gànnaar, sa loxo ndeyjoor, sa mbaggum ndeyjoor mi ngi penku. Moom lu neex xame penku la. Maxal asaf nag guddi gi moo xaw a asamaan si xaw a naqari, mais kon ñu jàng leen ci biddiw yu baree bari nga xam ne foo mën a nekk ci àdduna da ngay mën a xam penku bu dee guddi, ndax biddiw bi moom du sensé ci côté bi muy féete. Chaque jour côté càmmoñ lay féete, mooy côté gànnaar bu dee Sénégal, bu dee faneen asima lañ koy tuddee. Moom du sensé. Bu asamaan si leeroon ñu jàngal leen najmu sexra, jàngal leen an najmul janoo bi, ndax am na ci biddiw yoo xam ne fi ñu nekk seen placement du sensé mukk ci àdduna. Foo mën a dem fa ñuy féete la ñuy féete. Yooyu nag boo ko xasee xam, pour nga xam penku bi wala yeneen yu baree bari day mën a na sotte. Biddiw bi la ñuy tuddee najmul xutub, mooy xut bi. Moom la Ibnu Suufi doon wax ca wayam wa. Waaw, moom la doon wax ca wayam wa ca urjosa ba. Ibnu Suufi wayan na ko. Mu ne fii jumlati dubbi nujumun arbaxa tasakkalat fi hayatil murabbaxa taduuru xawlal xutbi ka duulaabi tusamma an naxsi la daa ahrabi. Mooy najmul xutub bii ngeen di seen.
Keroog bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di mujj aj, nga xam ne booba suuf si wëndeelu na ba puj bi, mixwar bi jàkkaarloog nañ mul xutub, moom méngu ak xadiis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu waxoon ne istadaarati saman yawma ka xalaqillahu samawati wal ard. Bu kon par 26 000 années lay doon, boobu mooy nañ mul xutub. Xëy na asamaan see leerut, waaye xëy na bu leeree yeneen jamono ba bidi mën a génn sa normal, dana leen ko jàngal mu gën a leer. Mais bii lañ tuddee nañ mul xutub, moom ngeen di seen noonu, mais asamaan daa xaw a naqari tey. Mais kon dana leen jàngal dubul akbar, dubul asxar ak yeneen yu baree baree bare. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.